Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Fi karamin wa dahri fi himami. Loolu mooy yi nga xam ne moo ko gën a jege rek, moo jege ko nit ñi, waaye ci tudd loolu lépp moo gën a yaatu loolu. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam géej la boo xam ne ku ne rek mën naa root génnee lu moromam génneewu, te fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la te jeexul. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon ne: ida qulta abdullahi sayidu xalqihi fa qul fihi ma qad chita la taxtashi l itra. Boo demee ba wax ne jaamu Yàlla la, génnewoo ko ci njaameel gi, te mooy jaam bi nga xamante ni xaqiqatan ubudatu boobu siyaada la, mooy sang bi, loo amati ci tagg rek mun nga ko koo wax. Fa qul fihi ma qad chita. Yenentu boobu nag, bu ñu amee bés ci bés yu mel ni Baye Amadou Camara oote na, dafa oote pour màggal yenentu sallallahu alayhi wa sallam. Nit bu taxawee tere màggal yenentu sallallahu alayhi wa sallam, amaana dafa xamut jubluwaay bi lan la. Waaye ku dem ba xam ne jubluwaay bi mooy dajaloo jàngaat siira yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngaat ay jikkoom, teewluwaat ay xaalam, teewluwaat ay maqaamam, jéem cee raxasoo, soppeekoo si loolu, kenn du ko gis di ko xaraamal. Te Mawlana Cheikh Ibrahim tënkoon na gàmmu ci lu gàtt ci benn leetaram boo xam ne daf ne: wal amalu itaamu taami wa muwaasaatu alfuqaraai walmasakini walxuduru maana lissamaaci sirati almuhammadiya ala saaxibiha afdalu salaati wa azka salaami taadiman lahu wa ijlalan wa shukran lillahi alladi arsalahu ilayna. Mu ne bu ñu waxee màggal Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy nit ñi dajaloo, ñi lexal leen. Loolu xam naa ture ture yi ñoo ci gën a sawar. Kon loolu ci defal miskin yi la bokk. Waaye bàyyi teg ci ne teew ak ñun ngir dégg yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama boo jàngee dundam ak nim taaroo, fàttaliku may-may yi Yàlla def ci moom, faaw nga bëgg ko, te boo ko bëggee faaw nga roy ko, te moom rek lañu la digal pour nga roy ko. Yàlla wax na ci Alquran ci làmmiñam ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Bu ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, na ngeen topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu nag, boo demee ba mbëggeelam gi am jàppandal ci sa xol, nga koy topp, di nga ko topp ci kersa, di nga ko topp ci tabe, di nga ko topp ci oyof, di nga ko topp ci mbaax, di nga ko topp ci mun a muñ, waaye di nga ko topp ba nga xam ne may Yàlla yaatu yi nga xam ne ñëw na ci moom, di nga dem ba am ci sa wàll. Ndax mboolem may rek Yàlla ci nga ko méngale mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kulla al-ataaya wa adnaahu wa alaahu aawaahu thumma hadaahu fahtada nafarun bi hadyihi wa buayda alfaqri agnaahu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tànneefu Yàlla la, Yàlla daf koo méngale mbooleem mi mayam, jegeel ko boppam, yëkkati ko dayo boo xamante ne lef foofu kenn dootu fa yeggati. Kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau ya samaan ma taawalatha samaau. Kenn mënut a géttuwante ak moom, ndax moom moo leen may nit ñi mi ngi jugee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kuy xaaraan, xaaraanal ci buntu yonentu. Bu la yonentu mayee soxlaatoo kenn, bu la yonentu xañee ak ku la mën a may rek amatoo dara. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim ba mu demee ba féetoog yonentu sallallahu alayhi wa sallam, daf ne: man maa ngi féetoog yonentu te ay may maa ngi koy xaar ci buntam. Keneen ku dul yonentu fekkee moom mooy maye, man seentuwuma ne dinaa am. Nadimi sunnatu lmuxtaari laa laa ala gayri alxadiisi arumu xayra sa arfacuha wa aqbiduha jihaaran ala da falyalumni nnaasu turra ida radiya alaminu fala ubali adamma siwaahu am atra wa atra ida kaana annasibu siwa almuxafa fa inni la ara lilxarda dahra. Man sama wéttal mooy sunna yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jàng Alquran comme ni nga ko waxee woon.
Bi layli atluhu bi jahrin wa xufiyatin dawaaman wa mithlu yawmi fi daaka layluhu. Waaye maa ngi topp sunna yenentu sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne man yoonu yenentu rek laay topp, topp ma yéene keneen ku dul loolu, ndax mooy sama wéttal, te gisut ne yiw mi ngi ci leneen lu dul loolu. Mu ne sunna boobu nag danaa ko yëkkati. Loolu ñëpp gis nañ ko, ndax bàyyi ca Konaakiri la waxoon ne: alamani l yawma ndiraasu sunna maaxi dalaali qaidi lil janna. Bokk na ci yi ma gën a métti tey mooy sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi nit ñi faaral. Man danaa ko dundal. Ni mu koy dundalee mooy daf koy dundalee xam-xam, daf koy dundalee diina, te diina ji bu dundee sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam dundam mooy dundal diina ji, te bàyyi nee na moom dundal diina ji moo koy dundal. Yuxyi biya diina fa daa yuxyiini wa min uyubi nafsi fii yunjiini. Diina ji bu dundee mu dundal ma. Mu ne yonentu boobu nag sunnaam danaa ko yëkkati, danaa ko ngëpp ba ñëpp xam ne man jàpp naa sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu bëri na ci ay melokaan. Bàyyi binduloo na Imaam Xasan Siise leetar, muy bind benn buur di ko wax ne ko yaakaar gi daal yow laa yaakaar ak Yàlla. Jëfandikoo fa baatu xarfa atuf bu ñu naan wa waaw, nga xamante ne day tegtale tartib. Bàyyi def ne ko dindi ko, nga def ne summa bikum. Te loolu lépp mi ngi ciy roy sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fekkee nag dundal bi muy dundal sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ko nit di yeddee wala loolu la ko nit di bañee, na ko àddina yëpp yedd. Bu yonentu gërëmee, ku ko tagg doo ko yokk dara. Bu yonentu gërëmee, ku ko ŋàññi doo ko wàññi dara. Moom daal doy na ko ne yonentu gërëm na, te bu yonentu gërëmee moom bëgg-bëggam yëpp mi ngi ci loolu. Jotaay yu mel nii, may yu yaatu yooyu moo ñu fi dajale, ndax yonentu boobu mbooleem ku jub rek mi ngi jubee ci jàngaleem. Te jotaay yu mel nii ak mbégte bi mooy ngir fàttaliku jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttaliku ay jikkoom, fàttaliku ay màggaayam, ndax loolu dars la ci kenn ku nekk ci ñun. Moo tax mbooleem yonentu yi li ñuy màgg màgg, li newoon ci ñoom Yàlla daf koo dajale ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay bàyyi di junju naan: muhammadun kullu ma fi rusuli fihi tuwi, muhammadun faaza minhu lmisru walbadawi. Lépp lu nekkoon ci mboolem yonentu yi, Yàlla mi ngi ko lem ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon ne: falaw alima al aqwaamu maana Muhammadin xaqiqata ilmin azzamuhu wa majjadu. Gaa ñi buñ demoon ba dox ba yegg ci xam xaqiqatu Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amul lenn lu ñuy def lu dul ñi màggal ko, amul lu ñuy def lu dul ñu yëkkati ko, ndax yenentu boo ko yëkkatee màggal ko, yow yaa ciy yëkkati ko, ndax yaa ngi yëkkati koo xam ne Yàlla yëkkati na ko ba pare. Kon jotaay yi nga xam ne jotaay gàmmu lañ ko tuddee, mooy jotaay tagg yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jotaay julli ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jotaay feddali suñ mbëggeel ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg yenentu bi njëkk biñ indi yenentu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo jiitu ci tagg ko, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon na ko: famaada asa barhaamu yusbixu xaakiya, facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun mada dahri, laa yati bixaqika maaxiya, walakin madxa almaadixina tashafucun fa yashfacu li Taaha li ajli maqaaliya. Wane ne lan rek la Barham war a wax ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, te fekk jikkoom Yàlla tagg na ko, wa innaka la ala xuluqin azim. Fekkee sëriñam ki ko jàngal mooy waxu bi jaar ci moom ci waxin, Yàlla tagg na ko, allamahu shadidul quwa. Fekkee bëtam, Yàlla tagg na ko, ma zaaga al basaru wa ma taxa. Xolam sax, bëtam, xolam sax Yàlla tagg na ko, ndax maa kadaba al fuaadu ma raa. Moo tax boo demee ba koy muwaazana ak Moussa, yonentu Yàlla Moussa ba ko Yàlla feeñoo, fa xarra Moussa saa'iqan. Waaye yonent bi ba Yàlla feeñoo moom mbooleem feeñu waaye mi, maa zaaga al basaru wa ma taxa, maa kadaba al fuaadu ma raa, loolu la Yàlla wax. Moo tax shaacir bi waxoon ne: walaw qaaranta lafdata lan taraani bima kadaba al fuaadu fahimta maana, fa Moussa xarra magshiyan alayhi wa Ahmadu lam yakun li yaziga dihna. Boo toftaloo ñaari baat yi, maa zaaga al basaru wa ma taxa ak.
Ma zaaga al basar wa ma taxa ak li Yàlla wax Moussa, da nga xam ne ñaar ñi tolloowuñ benn yoon. Kon tagg yooyu Yàllaa ci jiitu tagg lépp lu aji ci moom, waat ci moom, waat ci dëkkam. Kon Yàlla moo jiitu ci tagg yooyu. Kon lu tax nit di taggati yonent sallallahu alayhi wa sallam? Bàyyi ne walakinna madxa almaadixiina tashaffuun. Da ngay tagg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ngir ut ci mu ramb la bés penc. Te ñëw na ci xadis, borom Salaatu Rabbi indi na ko ci sharxam, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci jëf yi, dañ ko laaj lu gën ci jëf yi, mu ne mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi jaaraat na ci ne walam arju illa anna Ahmada shafiun liman qaala shatran fi sanaahu wa ma amil, fa in lam yakun qad saxa anka laqad jara bihi mathalun wal urbu ma gayaru lmathal. Mu ne man daal yaakaaruma lu dul ne gaa ñi soloo nañ ne yenentu nee na ku ma taggee benn bayti rek bés penc danaa la ramb. Mu ne bu wéru sax gaa ñi léeboo nañ ko. Wa maadixu nabiyi bi baytin kaana lahu shafian fi ljinaani baana wa fi shafaati istiwaau man xakaahu munshiu lbayti Saljamaaniyu xakaa. Imaam Saljamaani mu ne, imaam Saljamaani mu ne boo woyee yenentu benn bayti rek, yenentu dana la ramb bés penc. Mu ne woy gi nag ak jàng bi sax ñoo ci yemoo. Bu dee mënoo woy bayti waaye keneen woy ko nga koy jàng, da nga yegg ci maqaamam boobu. Moo tax nga dégg Baay doon wax ne wa xayru jalisin man yuraddidu zikrahu uhibbu fatan yashtu bi lamdaaxi la fida. Ku gën ci toogaale yi mooy ki nga xamante ne dafay jooru di tagg yenentu sallallahu alayhi wa sallam. Man bëgg naa as cam boo xamante ne dafay jooru di tagg yenentu, ndax tagg ko ci màggal ko la bokk. Walakinna madxa almaadixiina tashaffuun, danga ci amee di xaaraan bés penc ci yenentu sallallahu alayhi wa sallam ramb la. Di nga dégg Bàyyi ci woyu mujj yépp: fa kun li shafian ya rasulu fa kullu man siwaaka faqirun lishafaati muclinu wa inni arjuha bashiru wa lam anal laha sababan gayra alkabairi tuclanu. Bés penc bu ñëpp ñàkkee kàttan buñ rambee yeneen sallallahu alayhi wa sallam, damaa bugg nga ramb ma te aw ma dara lu ma ko yaakaaralee lu dul ay bàkkaar, waaye bëgg naa la, bëgg naa la. Mbëggeel googu nag, ma ne gàmmu gi li ci njëkk mooy tagg yenentu. Dañ fi dajale ay nit ñi jàng xasida Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne dénkoon ne jëkkan yi ne ko na nga góorgóorlu ci bëgg yenentu, te li la koy may mooy bëri julli ci moom ak bëri jàng tagg yiñ tagg ci moom. Mu ne rawatina sama yos. Mu ne amaana sax ñeneen ñi li ñu wax moo gën a kawee man li ma wax, loolu waxam la ci boppam, waaye ñun duñ ko wax ci moom, waaye man li ma wax moo gën ci yow ndax ñun ñoo bokk naanu. Waaye tagg yooyu nag bu demee ba am jàppandal ci yow, bés penc bu nit ñi demee ba ñàkk ba kenn ku nekk tal boppam, ba nga xam ne Bàyyi mi ngi koy melal: yaqulu ummati alhaadi wa kullu rasulin qaala nafsi xazinan xawfa muntaqim. Kenn ku nekk rek boppam la tal, waaye man maa ngi yegg sama waa ji ba muy naan man xatta yaqula xabibi anshudanna warum wa anshudanna warum wa anshudan warumi, fa qultu walbishru fi qalbi wa usmicuhu bi madxi da zihaun gayru muzzaxami. Muy tagg yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne bu ñëpp demee ba kenn mënatu, mu ne yonentu dana ma yëkkati ci yóbbu ma ci moom ngir sama tagg ya démb. Wa Nuuxun wa Muusa walxalilu ka aadami wa Isa aqarru an laa siwa minhu maxraju fa yashfau mahmudu almaqaami mushaffaan wa inni bi madxi alhaashimi thamma alhaju aqulu wa acniihi hawan wa sababatan laka alfadlu wa taqdimu xafuka manhaju. Mu ne buñ demee ba Nuux, Muusa, Xalil, Adam, ñoom ñëpp seen dayoo li muy màgg màgg fa Yàlla di nekk ay yonent ba pare bokk ci ulul azmi min ar-rusul, buñ demee ba mënatuñ, mënuñ def dara ci taxawaay boobu, sama waa ji door a jóg. Bàyyi ma ne man fa laay jógee nag di ko jooru, di ko tagg nankaan: lakal fadl, ngëneel gi lépp sa ngëneel la, wa taqdimu, kenn jiituwul, yaa jiitu ñëpp, te roy la rek mooy li nga xamante ne mooy sàkkuwaay bi. Ci beneen xaal dana firi foofu ne yenentu bu xoolee ida iltafata alhaadi ilayya fa innahu Yuxatti zalaami nuuruhu walxaqaa'iqu wa yasmacu minni dikrahu wa madixahu yufaaxiru bi fi l anbiya wa yucaaniqu. Banaan aqulu lahu saxbi wa ahla mawaddati fa qaalat xulu saxba alxalili tasaabaqu. Danaa toll ak moom foo xam ne yenentu bu ma xoolee rek leer gi dafay mujj not mbooleem lëndëm yi. Mu ne foofu danaa ko tagg ba may puukarewoo ne Cheikh Ibrahim ñii ci sama nit ñi la bokk. Sëriñ bi nettali na ma am na ku doon weranteeg benn naar ci Saudiya, di ko weranteeg moom ci mbiri Baay. Kooku tëdd rek gént Baay, gént yenentu bi. Yenentu bi nakaan Cheikh Ibrahim xibbi wa waladi wa xaadimi. Cheikh Ibrahim sama soppe la, sama liggéeykat la, waaye it sama doom la. Te loolu Baay moom xëccoo ko kenn. Wa in tasaabaqa rijaalu asbiqi. Gaa ñi buñ demee ba rawante ci lefoo, man fee laa leen bàyyi. Loolu démb la woon, ndax waxoon na ko ci wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi gayratin mimman yaruumu muhammada. Waaye li am mooy ne walakinani jallaytu qabla sibaqihim, ba may raw rawante amagut, ndax innani hubbuhu shughulul janaani. Boobu rawante amagut. Bu demee ba rawante am, ku nekk am sa tur, am sa demin, am sa waxin, ngay xëccoog moom, da ngay ki ngay xëccoog nga xamagut. Mu ne yenentu bu ma waxee ba may yóbbu, du ma dem man kese, dama naan kaan am na ñoo àndoon ak man démb yaakaar. Aqulu lahu saxbi, am na ñoo xam ne àggoon nañ ci darajaay soxbatu, waaye am na ñoo xam ne yegguñ foofu. Ahla mawaddati, am na ñoo xam ne dañoo bëggoon rek, mbëggeel rek la ñu amoon, jox nañ ma ko, donte ne sax egguñ ci tàggatu ba mun maa topp, waaye bëggoon nañu. Mu ne yenentu daf naan yéen ñi àndoon ak Xalil rawante leen. Sëriñ bi moo ciy teg mooy bés boobu ku la raw rek mooy ku la gënoon a bëgg bàyyi. Kon màggal yenentu bi, tagg ko ci buntu yi la, ndax liñ ci amee bés penc, waaye bëgg ko it ci dayo boobu la nekk. Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne maxtalata xubbi bi qalbi abdin fa ahabani illa xarama allahu jasadahu min annaar. Amul benn jaam mu Yàlla boo xamante ne sama mbëggeel dana jaxasoo xolam ba mu bëgg ma, lu dul ne jëmm jooju Yàlla dana ko xaraamal safara. Nga dégg Mawlana Cheikh Ibrahim naan maxaa xubbuhu xubba siwa inna xubbahu mata yarsaxan fi lqalbi yanfi siwa jahra. Mbëggeel yenentu dafa sax ci sama xol, ba mu saxee ci sama xol dafa faar mbëggeeli keneen ku dul moom. Walaw umma kalsuumin walaw kaanat Maryama fa wallahi ma fi lqalbi xadun li gayrihi. Xol bi kenn amu ci cër ku dul moom. Ñun ñëpp bëgg nañ bàyyi, waaye ku wax ak sa bopp rek amaana am na ñoo xam ne egguñ ci mën a waat ne bëgguñ keneen ku dul bàyyi. Xanaa ñu firee ko firi bu mag bi. Fa gayru rasulillahi laysa li taalama. Mbëggeel gi yonent bi mu ne du jaxasoo xoli benn jaam ba mu bëgg ma, lu dul ne xol boobu borom Yàlla dana xaraamal jëmu jooj safara. Te jotaay yi ma ne pour oote la ci mbëggeel yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg ko mooy li nit ñi war a ëffal ci kaw leneen lu dul moom. Ci roy ci Cheikh Ibrahim, fa athartu xubba almustafa duna gayrihi. Feneen naan taxallaa an al imaani man laysa saadiqan ala xubbihi min kulli gaadin wa raixi kada mu'thirun shay'an siwaahu law annahu xushaashatu nafsi almar'i bayna aljawaanixi fa xubbu rasulillahi zeynun wa mafxarun wa amnun wa imaanun wa baabu almasaalixi wa xubbu rasulillahi maali wa maliki wa bay'i wa xarfi wa huwa aynu marabixi. Mu ne nit set na ci gëm Yàlla bu yeggut ci dëggu ci mbëggeel Yonent sallallahu alayhi wa sallam, koo mën a doon nag, wala sax bëgg nga yonentu waaye am na loo teg ci kaw yonentu ba tey. Loolu mi ngi lay junju xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du gëm Yàlla ba man ma gënal ko lu ne. Seydina Omar Yàlla daf koo may tawfiq, waaye daf koo may dëgg, du naxante. Mu ne yonentu man de yaa ma gënal lu ne ba mu des sama bakkan. Yonentu waxaat wax ji, Yàlla éegal ko ci tawfiqam ci daraja, yonentu gënal ko lu nekk. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam man kat yaa ma gënal lu nekk ba sama bakkan bi sax yaa ma ko gënal. Mu ne ko alaana yaa Omar. Bàyyi nag teg ci ne fa xubbu rasulillahi zeynun, bëgg yonentu lu taaru la, lu rafet la. Nit am na lu muy bëgg loo xamante ne ñemewu koo wax ci biir mbooloo, ñemewu koo fasal.
Waaye maa bëgg yonentu, maa bëgg Bàyyi, fu nekk rek bëgg nga di ko wax, waaye bëgg nga ñu la koy wax. Nga Bàyyi nee na: wa kaana maashi wa intiaashi bi zikrihi fa qulu jihaaran inna barhama qad asha nahaari ka layli la anisa siwaahu. Mu ne man sama dund, sama noflaayu dund lépp mi ngi ci tudd yonentu bi ak bëgg. Waaye damaa bëgg ñëpp wax ne Barham moo bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba ko Misri bindee di ko seedeel mbëggeelam ci yonentu, dafa kontaan ba xasida la ko tontu. Mooy xasida qad shaa fi lbida, qad shaa fi sudaani wal bidaani anni muhibbul Mustafa al adnaani. Léegi sax siiw na ci ñu weex ñi ak ñu ñuul ñëpp ne man kat maay ki bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Waxut bëgg naa yonentu, maay ki bëgg yonentu, ndax fi ko yonentu toll, tollu fa kenn. Zeynun wa mafxarun, waaye lu nit mën a puukareew la. Wa amnun wa imaanun, kóolute la, ndax boo nekkee ci mbëggeelu yonentu ba mu wér, da nga ànd ak yonentu, te boo àndee ak yonentu da ngay mujj nekk fi bàyyi ne woon ne innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani. Pexe yi lu mu bëri bëri du yegg si si yow, ndax ki nekk sa tata mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lu Baay waxoon ne ramaw nii wa ma naalu muraadan wa innani bi zikri l Mustafa aqtuluhum sabran. Duñ am seen bëgg-bëgg, ndax fi mu làqu mooy ci gannaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu wax na ko ci barab yu bëree bëri bëri. Wa amnun wa imaanun, waaye mat ak gëm Yàlla la, waaye wa baabul masaalixi, mboolem may-may yu nit di bëgg pour yegg ci, mboolem teraanga mi ngi ci buntu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te boo ko bëggee, mbëggeel gi dina la ommat ci nga topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax maa bëgg yonentu te du def jeexital ci say wax, du def jeexital ci say jëf, loolu mbëggeel googu li gën a wér mooy na wér. Te bëgg yonentu dafa wér, dafa war. Xubbu nabii ala al anaami faridatun. Bu wéree nag faaw nga roy ko. Man yaddaci xubba annabiyi wa lam yufad min hadyihi fa safahatun wa huraau. Alxubbu awalu shartihi wa furudihi in kaana xaqan taatun wa wafaau. Mbëggeel bu doon am na ay chart, am ay farata yu ñu koy limal, la ca gën a fës mooy ne boo bëggee yonentu sallallahu alayhi wa sallam da ngay ommatu ci gannaawam topp ko, waaye boo bëggee yonentu sallallahu alayhi wa sallam da ngay matal sa kóllëre sa digganteem ak moom. Te jotaay yi dana jur lool, waaye dana jur nit ñi bëril di julli ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku nay daal mooy koo xam ne tudd nañ ma fa moom te julliwut ci man. Te heure bu nekk kuy waxtaan ci bési juddu yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana tudd turam, bu tuddee turam nit ñi danañ julli ci moom, te nit ñi buñ jullee ci moom buntu kawe ak buntu raw dana ubbeeku seen kanam. Ndax Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon ne alayka salaatullahi summa salaamu bi kasrati taslimi ala al Mustafa fuqtu, raw naa waaye ci bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ifrax bi milaadi alxabibi al a'zami wa tarab bi dikri al Mustafa wa tarannami, wa ida su'ilta an addalili fa qul lahum ma fi tarannumi binnabi min ma'thami xubbi lahu amali wa baabu sacaadati laysa sururu bi dikrihi bi muharrami fafrax wa salli alayhi waj'al xubbahu nibraasa qalbika fi zamani almudlimi atadunnu man farixu bihi yushqaw bihi xaasha li rabbika dil ataai al akrami. Bégal ci juddu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, bégal ci jotaay yi ñu màggale yonentu sallallahu alayhi wa sallam, te bul ci laaj benn dalil. Am ku ñëw ci benn borom xam-xam ne ko waaye damaa bëgg xadis bu wër bu wane ne war nañoo màggal yonentu. Mu ne ko màggal yonentu laajul xadis bu wér, xol bu wér la laaj, xol bu wér la laaj. Watrab bi zikril Mustafa, kontaan naa ci fàttaliku ko, ndax fàttaliku ko buntu la pour bëgg ko. Wa zikruna ahmada, wa zikruna ahmada afdal al anam alayhi akmalu alsalati wassalaam wasilatun li xubbihi wa an yuhab wasilatu ittibaa'ihi wa dalika wajab lidaka amru salaati ukkida fama lana illa ittibaau ahmada. Cheikh Hasan daf ne fàttaliku bi ñuy fàttaliku yonent bi nga xamante ne moo gën ci mbooleem li Yàlla bind, te loolu jarul werante. Am na borom xam-xam yoo xam ne ba tey nag ñu ngi werante ndax yonentu moo gën malaaka yi wala gënul malaaka yi. Am ku ñëw ci benn borom xam-xam ne ko yonentu malaaka yi ñoo ko gën, ndax malaaka yi dañuy naaw te yonentu duy naaw. Borom xam-xam ne ko waaw, ah loolu nga wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bis boo nangoo ne céeli moo gën sa baay rek, ma nangoo ne malaaka yi ñoo gën, ndax céeli mi ngi naaw te yow sa baay naaw. Fàttaliku ko yoon la pour ñu bëgg ko, te bëgg ko Yoon la pour ñu roy ko. Moo tax julli ci moom war, waaye amuñ lenn lu dul roy ko, comme ni ko Ibnu Malik waxoon te bàyyi waxaatoon ko ci rihla Mauritanie ne: fal iqtidaa xaddi wa qultu munshida fama lana illa ittibaau ahmada. Sama cër daal mooy roy. Maa ngi jooro di wax li Ibnu Malik waxoon ne ñun amuñ lenn lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nahju sabili waadixun liman ihtada wa qad xaaba man yabgi wijaaji wa yatlub. Bàyyi mu ne man sama yoon dafa leer, ku may bëgg a gisal dëng-dëng ci sama yoon, yaa ngi sàkk loo xamante ne danga ci giim doo ko am, ndax man sama yoon mi ngi tegu ci yoon yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg ko, ci roy ko. Fafrax wa salli alayhi wa jaal xubbahu nibraasa qalbika fi zamani almuzlim. Jamono ju lëndëm ji, jëlal mbëggeel yenentu def ko sa xol, mu nekk li lay leeralal sa yoon, ndax bu nekkee sa xol rek sa xol leer, te xol bi bu baaxee la ca aju yëpp baax. Sa digganteeg baay bu yéwénee, leneen li la waroon yëpp dana mujj yéwén, ndax li Yàlla di saaku ci yow, comme ni ko Cheikhaane waxoon ne: fa muraadul ilahi minka salaatun wa zakatun wa xajjatun wa siyaamun wa yaqinun bihi wa ixlaasu wajhin bi shuhudi anhu baabu daaka al muraadi minka jamian markazu sir ramzuhu baraam. Bu xol bi baaxee lépp dana yéwén. Mooy ne sa digganteeg baay bu yéwénee yi, sa digganteeg Cheikh Tidiane dana yéwén, sa digganteeg Yàlla dana yéwén, sa digganteeg yonent bi dana yéwén. Moo tax Baay waxoon michi ne: walladi arifu ana rajulun dahaba fi llahi xatta lawla fanaauhu fi cheikhi wannabiyi qabl la nasiyahuma aw jahilahuma wal aksu dalalun mubin. Mu ne ko man daal li ma xam mooy nit koo xam ne nit ku dem ci Yàlla ba jeex ci Yàlla, ba nga xam ne bu taxutoon li mu xamoon yonentu dem wala Cheikh Tidiane mu fàtte leen wala mu fàtte fàttelu leen, waaye jeex ci Cheikh Tidiane ba fàtte yonentu man xaw ma, jeex ci Cheikh yonentu ba fàtte Yàlla man xaw ma. Mooy boo jeexee ci Baay dana la yóbbu nga jeex ci Cheikh Tidiane, yóbbu la nga jeex ci yonentu, yóbbu la nga jeex ci Yàlla, yóbbu la ngay dajeeg jotaay yii nga xam ne mbëggeel yonentu moo fiy fas, te mbëggeel bi mooy buntu texe, te kontaanee ko du nekk lu xaram. Kon nag kontaanee la yonentu, jullil ci moom, waaye na nga def mbëggeelam muy lamp bi nga xam ne moo ngay leer lool, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom mooy junju xaqiqatan, moom mooy junju leer. Ak noo ko jëlee rek moom mooy junju leer. Te boo ñëwee ci jotaay yi di nga fàttali ko ay jikkoom. Dégg naa sama nijaay léegi mu ne Seyd Taha ci loolu la doon waxtaan, te jikko yooyu mooy màgg, mooy kawe, mooy mën a maye, maye ba fàtte sa bopp, maye ba doo dencal dara sa bopp. Fa kam akarin kam min qanaatira marratan wahabta ila al aada walkullu yafra, wahabta ila al aadaai walkullu yafraxu, fa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin ila kulli aqsa nnaasi juuduka yutraxu. Maye nga ay mboldee gëlëm, ay 500 500, di may nit mu naan la baaxoo, defoo lu baax, nga koy yokkal ba mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dellu wax ñooñam ne leen tuub leen, ndax Muhammad mii ni muy mayee du mayee ku ragal ñàkk. Kon mbooleem jikko yu kawe yi mi ngi dajaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi da nga fekk mu tënk ko ci ay waxam yu bari: afifun wa samxun aryaxiyun axu saxa shujaaun karimun raximun habhu munjida wafiyun wa wahaabun waliyun wa naasirun taqiyun naqiyun sayfu mawlaahu fi l-ida. Yonentu ku mun a matal kóllëre la, ku mën a maye la. Anfiq wala taxsha min dil arshi iqlaalan wala tuti fi sabilillahi addalan. Mayal rek te bul ragal ñàkk, te ku lay yedd ci maye googu bul ko déglu. Mooy li Baay wax: wa nunfiqu laa nubqi nuridu siraatahu. Dañuy joxe ba duñ desal dara, ndax yonentu la ñuy toppandoo. Sëriñ bi mu ne danga gis ku mën a joxe, waaye joxe joxe ba desaloo dara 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 dara. Loolu kenn dabu ci Baay. Te Baay ñu ñëwoon di ñaan ci moom, te tabe bi ci yonentu la ko jëlee, ñu daan wax ne Baay bu lay may day mel ni lim lay jox yaa ko ko dénkoon. Xam nga ne loolu génn bi dana gaaw. Fa Cheikhu Ibrahimu ma indahu ka annama awdaahu saailu. Lim lay jox day mel ni yow yaa ko ko dénkoon. Kon ku mën a maye la, ku méngoo boromam la. Moo tax buñ ne wàlliw mooy koo xam ne dafa méngoo boromam ci def ay ndigalam, bàyyi ay teram, boromam méngoo ko ci yombal mboolee mi mbiram. Te loolu Baay wax na ko ci boppam ci muxaawaraam digganteem ak nafsoom wala digganteem ak sirroom. Kuy dimbale la, kuy dimbale diine la, naasiril xaqi bil xaqi, waaye mooy jaaseeg boromam ci kaw noonu ñii. Hada allahu aqwaman bi nuuri xawaariqin wa bisayfi yahdi lbadru man kaana ajrama.
Am na ñoo xam ne leeri yenentu daf leen doyoon tegtal, bañ ko gisee rek dañoo tuub. Xam nga Abdullah Ibnu Salaam waxoon na yenentu bu ñëwee Madine danaa ko laaj ay laaj, bu ma tontoo rek man danaa ko jébbalu. Yenentu ñëw rek man ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñu ne ko yow laajee ko sa laaj yi de, mën a xar kanam bii du xar kanam fenkat. Waaye wa bis sayfi yahdi l badru man kaana ajrama, saay saay si nag jaase yi ñëw ñu door a tuub. Ñi tuub nag ànd ak moom ñooy ñi nga xam ne ñoo tegu ci yoon. Hadallahu aqwaman xafawhu ajillatan wa dallala qawman qad xalawhu wa tammasa. Ñi ko bëgg roy ko, ñooñu la Yàlla def ñi gën ci mbindeef ba amatuñ démb. Waaye ñi bañ Yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu leen fàttalikoo rek mooy ne seen safaani lañ fàttaliku. Waaye Yonent ku fegu la woon, ku tabee la woon, mënoon a maye, bëri tab lool. Afifun wa samxun aryaxiyun axu saxa, waaye di maye ba pare di ci am mbégte. Du koo xam ne daf lay maye pare naan acam wala kii moo soof, bu ñuy oote rek di ñaan, moom dafay maye rek ndax may gi amul dayoo. Waaye ku jàmbaar la woon ba nga xam ne melal nañ ko ne Seydina Ali ibn Abi Talib mi nga xamante ne nee na bu xare bi demaan ba tët, ñëppay daw dem làqu ci gannaaw Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëri woon yërmande la ba Ahmad Shawqi mi nankaan wa ida rahimta fa anta ummun aw abun haadaani fi dunya hum ruhamaa. Boo yërëmee nit ñi dañuy fàttaliku seeni waajur. Loolu la Yonentu meloon, loolu mooy ay jikkoom yu kawe. Kon fàttaliku ko mooy fàttaliku yërmande, mooy fàttaliku mbaax, mooy fàttaliku jàmbaarte, mooy fàttaliku jéggale, waaye mooy fàttaliku mbooleem ak may ak Yàlla yi, may yooyu nga xam ne moo dajee ci moom. Yàlla matal jikkoom, matal bindereem. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim ngoy ci moom, waaye jël mbooleemi toppam def leen addiyee Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu roy ci moom. Ndax ku roy ci Yonentu sallallahu alayhi wa sallam topp ko, di nga yegg ci fi nga xamante ne mooy barrul amaani. Fa akmalu xalqillahi xalqan wa xilqatan Muhammadin ilmaaxi dalalaati walxulat. Ku gën a mat ay jikko yu rafet mooy Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku gën a rafet bindere mooy Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn gënu koo taaru, kenn gënu koo rafet, ba nga xam ne la gën a taaru sax ba mu gisee Yonentu, taaru Yonentu daf koo yéem. Baharta bil xusni ahla alxusni fanbaharu xatta kaannahum fi lxayi ma zaharu, fa sirta qutba jamalin fastamadda sanan min wajhika annayiraani الشمس والقمر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.